Ci taarix boobu la yonent bi feeñ ci àdduna ci bésu altine di ñaareelu bés, moom yonent bi muy ñaareelu feeñuwaayu Yàlla ci kaw suuf. Waaye nag bésu tuddam dañ ko tuddee turu Muhammad, tur wu tedd yi nga xam ne maamam Abdul Muttalib la Yàlla ilham tudde ko ko. Bi mu koy tuddee, ñu laaj ko lu tax nga tudde ko Muhammad, te aw tur ci xeet liñ ci doon baaxoo mooy say nijaay mbaa say baay tax am tudde tudd tur wa, ñu tudde ko ko ngir terale ko. Ñu ne ko: lan moo tax nga tuddee sa doom ji Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te tur woowu amul ci ay nijaayam, amul ci ay baay taxam? Mu ne: damaa yaakaar an yuhmada fi samaai wal ardi wa an yuhmada fi awwalina wal axirin. Ne dama koo tudde Muhammad muy ku ñuy sant lu bëri, loolu lay tekki ci làkku wolof. Loolee nag la tax ma tudde ko ko mooy damay mébét waa asamaan ak waa suuf, waaye jëkk ak way mujj, ñoom ñëpp ñu daal di koy sant, gërëm ko ngir jikkoom yu rafet ak melokaanam mu tedd. Loolee Yàlla def ko mu nekkoon ilham ci Abdul Muttalib, ngir ne leeru yonent Yàlla Muhammad bi tàmbalee ci baayam Abdullah ba ci maam Aadama Abul Bashar mosta jaar ci ndigal yéefar. Lam yazal nuuruhu bi ayni ilahi fi intiqaalin fi lkawni ba'da intiqaali, comme ni ko Mawlana Cheikh al Islam Alhaaj Ibrahima waxe ci Laamiyam. Yonent boobu nag, bésu tuddam tombe 18 ci weeru Rabiul Awwal, 18 encore di raxmu bu foor, ndax moo jàpp turu Yàlla bi ñuy wax Hayyun, di aji dund. Loola moo wane ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hayyun axada an hayyin wa yunzirul ahyaa. Moom yonent bi aji dund la ju bàyyi ju jële li mu am ci aji dund ji dul dee la, mooy Yàlla. En même temps li mu yor moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi koy mën a aw dégg ko jëriñu ci mooy seen xol yi dund, comme ni ko suñu Borom waxe ci Quran: li tunzira man kaana hayya. Yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam, guddi gii ñu daje fii tey am lu muy tegtal ci jeexul Cheikhul Islam Mawlana Alhaji Ibrahima Niass ci moom, ngir ne bàyyi ba mu ne: faman raama darki fi ishtiyaaqi nabiyina faqad raama amran mustahalan muharrama. Ci tënk mooy ne rek ni ma mel ci cofeelu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yombul kenn di mel noonu. Ba mu waxee loolu, da koo firndeel ci lépp. Am na fu muy waxee naan: muhammadun umdati, muhammadun wazari, ana tufayli huwa fi musammaahu. Yonent Yàlla Muhammad mooy sama sukkandikuwaay, man Alxaaji Ibrahima Niass. Yonent Yàlla Muhammad mooy sama wéeruwaay, man maa di jëwriñam, di nekk ci toolam, di ko liggéeyal liggéey bu sell, te du ma dagg gàncax. Te bépp doom bu ma am ab turandoom la, doom sama doom yëpp tudde naa ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye gis nga li ko Yàlla defal ci mawlidu rasul. Am na fu muy naan: bi mawlidil haadi haadi bashir sabbi sagira wal kabir. Boo gisee ma raw mag raw ndaw, mu ngi jublu góor Yàlla, mooy fonk gi ma fonk juddu yonent Yàlla Muhammad, man Alxaaji Ibrahima Niass. Ndax gis nañu ñooy màggal bésu juddu bi yem ca, gis nañu ñuy màggal bésu ngénte bi yem ca, waaye nag boole bésu juddu Yonent bi màggal ko ba ñu yaakaar ne fa lay yem. Bésu ngénte ba ñëwaat nga màggalaat ko ba ñu yaakaar ne sax bu jëkk ba amul woon. Loolu liñ ko xam ci àdduna ci ñaari bërëb la, mooy Zaawiya Faas fa Mawlana Cheikh Seydi Ahmad Tidiane tëdd, ak fii ci Madina Cheikh Islam Al Hadj Ibrahima Niass. Ñaari bërëb yooyu lañu xam ñuy boole bu bésu juddu bi ñu màggal ko, waaye itam bésu ngénte bi ñu màggal ko ci benn semaine, te benn ndaje bu ci nekk da nga yaakaar ne moo gën a rëy ba ca toppam. Laaya boobu nag suñ Borom di wax ci Alquran: wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusul maa nusabbitu bihi fu'aadak wa jaa'aka fi haadihi al-haqqu wa maw'izatun wa dhikraa lil mu'miniin. Laaya boobu junj na ay fawaayid yu bëree bëri yoo xam ne dina yee ab jullit pour lan mooy gën a dëgëral ngëm. Ndax ngëm bu dee ci sunu aqida la, aqidatu ahli sunnati wal jamaa bi ñuy tuddee aqidatu ashairati, dañu ne al imaanu yazdaadu wa yanqus, ak ngëm Yàlla dafay dolli, ak ngëm Yàlla yi day wàññi. Liy firndeel ne nit ki ngëm Yàlla am dolleeku na mooy ziyaadatu al a'maali saalihaat, mooy dolli ku jëf yu baax. Waa ji daawul dem jàkka, daana julli waaye daawul dem jàkka. Léegi ñu ngi dem jàkka, loolu firnde la ci ne ngëm Yàlla am dolli. Waa ji fonkoon na zikar, fonkoon na naafila, fonk jàng Alquran, mu toog ba yàgg loolu yëpp mënatu koo def benn yoon, lépp day gis ci moom, day jafe ci moom. Loolu firnde la ci ne waa jooju ngëm Yàlla mu ngi wàññi. Kon ngëm day yokk, ngëm day wàññi. Yàlla nag suñu Borom, Alquranu karim daf ci am ay luxaat, ay façon waxin. Am na lu ñuy tuddee al kinaayaat ilaahiya, muy ay dàkkentali Yàlla. Léeg-léeg Yàlla dana jël laaya adresse ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fekk du yonent bi lay waxal, comme li yaxfira laka Allahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'akhkhar. Laaya jooju ay li yaxfira laka Allahu ma taqaddama min dunubi ummati, noonu la ko Ibnu Abbas firee ak ñeneen. Waaye du moom yonent bi, ndax yonent bi amul bàkkaar, ndax al-maasum la, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ngir teral bu mu ko teral ak wane ne njéggal bi Yàlla yi jéggal xeetu yonent bi seen bàkkaar yu jëkk ak yu mujj, ñu ngi ko am ngir barke yonent Yàlla Muhammad, moo tax mu jël njéggal ga adressé ko yonent bi. Aaya bii suñu Borom di wax ne wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusul, qisas yooyu nettali yi Yàlla di nettali yonent bi ci solo yonent ya ko jiitu woon, ne ko li ma la ci solo ak li la ko nettali lépp, man Yàlla dama koo def ngir dëgërale ko sa xol, ngir gën cee yokk sa yaqiin, gën cee yokk sa kóolute, dëfal la ba li ngay jànkuwanteel ci ay jafe-jafe ci sa oote bi ngay oote ci saw xeet, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu boobaa nga mën a muñ ca loolee lu yoon te la tàmbalee ci sa maam Aadama Abul Bashar, wàcc si ci yonent Yàlla Idris, ba ci yonent Yàlla Nuux, yonent Yàlla Huud, Saalih alayhimu salaam, ba ci yonent Yàlla Ibrahima abul anbiya, wàcc si ci anbiya wa banu Israil, yonent Yàlla Muusa, ba ci Suleymaan ak baayam Daawud, ak sax ña leen jiitu woon, Ayyuba ak Yunus. Xisas yooyu nekk nañu 25 yonent yoo xam ne Yàlla tudd na seen tur ci Alquran.
25 yonent. Yàlla yónni na 100,000 yonent ak 20,004, comme ni nekk ci hadiisu Abi Zar bi nga xam ne Ibn Hibbaan solo na ko ci Saxiixa. Ñoom anbiya yooyu, rusul yi ci seen biir nekk nañ 313, mu nekk adadu ahli Badr ak adadu jaysu Taalut. Waaye nag ñoom adadu yooyu 313 yooyu di ay rusul, ñi ci Yàlla tudd seen tur ci Alquran moo di 25. Waaye Yàlla wax yonent bi ne ko: li tax ma nettali la seeni jaar-jaar ak seeni xew-xew mooy nusabbitu bihi fu'aadak, dañ ci dëgëral sa xol. Bu boobaa nag mufassiruuna yi dañu ndax aaya bi dafay dellusiwaat ci aayaat yi nga xam ne Yàlla day xitaab, day wax ak yonent bi mubaasharatan, bu boobaa yonent bi yóbbaale xeet bi, wala boog xeet bi la Yàlla di wax ak di waxal jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñaari wajhu yëpp wér na, maanaam aaya bi làmboo na ko, ngir ne yonent bi alayhi salaatu wa salaam lor nañ ko ci Yàlla luñ mos ko lor benn mbindeef. Jànkuwante naa ci oote jëm ci Yàlla lu benn aji woote nga jànkoonteel, waaye am na ci Yàlla ndam ak teraanga ju benn mbindeef mosta am ci way njëkk ak way mujj, sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax diineem bi ñëw mujj ñëw, waaye man suuxal diine yépp. Téere bi mujj wàcc féete ko téere yépp. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk sangu way njëkk ak sangu way mujj, sayyidul awwalina wal axirin, sallallahu alayhi wa sallam. Kon yooyee di rot ci Alquran, ci xisay anbiya yooyu, dafa ñëw pour dëgëral yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak won ko ne da koy dolli yaqiin moom Yàlla, won ko ne daf koy dolli kóolute pour mu xam ne noonu mu jaar noonu la ci li mu nekk moo di li wér. Loolu nag bu fekkente ne as-sayyidul kaamil, sang bu mat bi, al kaamilu bi kulli wajhin wa bi kulli i'tibaar, ki nga xam ne foo ko jaar rek da ngay fekk ne muy ku mat. Anam boo ko natt nga fekk dara manqué wul, mel mbindeef la doon muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na benn bayt bu nekk ci mawlid bi: shahri allazi ma saa qat wa man lahu lhusna faqat, alayhi Jibrilu habat bi kulli nuurin mu'tali. Bayt la boo xam ne Seydina Baddi da ko iqtibaas ci Ibnu Farid mi ñuy wax Sultaanul Aashiqiin. Dafa am bés mu toog ci xalwaam, ñaari hatif di wax ak moom muy dégg. Benn hatif bi daf ne: man za allazi ma saa qat wa man lahu lhusna faqat. Ana kan mooy koo xam ne mos ta def lu ñaaw ci ab dundam benn yoon? Ana kan mooy koo xam ne lu rafet rek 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 la def ci ab dundam, mos ta ñaawal? Kooku loolu la laaj. Beneen hadis bi ne ko: Muhammadul haadi alladi alayhi Jibrilu habat. Kooku mooy ki yonent Yàlla Muhammad mi jubalaat, génne nit ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer, génne leen ci kéefar yóbbu leen ci ngëm. Yonent Yàlla Muhammad moomule sallallahu alayhi wa sallam mi Jibril wàcc ci moom ci ndigalal Borom bi, indil ko Alquranul Karim.
Kooku rek mooy ki nga xam ne mos am benn ñaawteef. Kon yonent bi mooy asayidul kaamil. Bu fekkente ne moom moomu nag la Yàlla di wax ne ko xissa yi ma lay nettali ci yonent yi la jiitu woon dalay yokk ngëm, day gën a dëgëral sa ngëm, dalay gën a jox yaqiin. Waaw, kon ana ñun ñi nga xam ne dañoo manqué, dañoo matadi, dañoo mën a fàtte, dañoo mën a juum, bëri ay lu dul ngëneelal Yàlla ak yërmandeem dabeenu. Kon ñun bu ñu xoolee aaya bi nga seetlu ko, njëriñ lu rëy li ciy gën a am moo di ne aaya bii mu ngi ñuy xiirtal, di ñuy ñaax ci nañuy fàttaliku yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nañuy fàttaliku wante yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nañuy nafaraat siiraam, nañuy nafaraat sunnaam, nañuy nafaraat diine ji ñu andil, nañuy jàngaat ay jikkoom, mais nañuy jàngaat ay tawjihaatam, ay orientation yi nga xam ne ci la orienté ummal islamiya bi ak li nga xam ne foofu la woo àdduna bi pour ñu jëm fa, ngir ne àdduna bi yëpp bu ñu àndoon takku boot ci gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon àdduna bi day wëlbatiku nekkaat aljanna. Kon nit boo tabaxee sa kër, doo ko wutal buntu kër, ndax kenn ku ne di nga maandu ba doo soxlaal kenn dara. Doo wutal sa néeg buntu, booy nelaw doo tëj sa fenêtre, doo wut compte bancaire, doo wut ay gardien ci sa buntu kër. Sécurité bu rëy bi nga xam ne yaa ngi koy ut te doyu la, kenn ku nekk foo toll yaa ngi tiit, yaa ngi jaaxle ci àdduna ngir shiddatu faqdil amaan fi jamii bilaadillahi wa mulki. Loolu bu fekkoon te ne àdduna bi yëpp tënku nañu ci ginnaaw Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu dina fi jóg. Waaye dara gannaawalu àdduna lu dul uute gi uute yonent Yàlla Muhammad ak uute gi uute am jàngale. Bu boobaa nag aaya bii di ñu xiirtal pour ne bu ñu bëggee defaruwaat, te liy defar nit ak liy baax ci nit, hadis bu wér ba jàngal nañu ko, moo di xol, ne bu baaxee lu mbëgg ci doomu aadama, bu baaxee lépp baax, bu bonee lépp bon. Mu ne lu mu woo moo di xol. Li ñuy ut yépp ci ànd ak sëriñ, li ñuy ut ci julli, li ñuy ut ci zikar, li ñuy ut ci aj Makka, di ko ut ci weeru koor, ci njàngum Alquran, ci lépp lu baax lu ñuy def ci diine ji, nekkul lenn lu dul pour xol yi defaru. Bés bu xol yi defaroo, jëmmi borom dana defaru, jëlee yëpp defaru. Bu boobaa jikkoom dana defaru, comportement am defaru, ay waxam defaru. Loolu yëpp nag àdduna bi ñu ngi ko mën a amee ci ginnaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jullit ñi nag ñu ngi ci ñetti martaba ci gannaaw yonent bi. Ñii ñu ngi ci maqaamul islam, ñii ñu ngi ci maqaamul iman, ñii ñu ngi ci maqaamul ihsaan, waaye ñoom ñëpp ñoo bokk gannaaw yonent Yàlla Muhammad bi nekk ci moom. Ñii ñu ngi ci zahiram, ñii ñu ngi ci baatinam, ñii ñu ngi ci baatinu baatinam, waaye ñoom ñëpp ñoo bokk tënku ci yonent bi. Ñoom ñëpp itam insha Allahu way texe lañ, way mucc lañ, donte du tolloo ay daraja. Bu ko defee nag, ndekete loolu nag pour ñu am ko, moom la tasawuf al islami. Te bu ñu waxee ak tasawuf al islami, dinañ ci gis ak tariqatu tijaaniya mu leer nañ. Buñ tuddee ak tariqatu tijaaniya, dañuy wax al faydatu, mu leer nañ di xol.
Ci biir tariqa bi, ngir ne at tasawuf al islami, Mawlana Cheikh Seydi Ahmadu Tijaani Abul Abbas, biñ ko ko laajee, séentu woon nañ mu wax lu bëri, waaye daf koo firi ci ñaari baat. Mu ne: i'lam bi anna tasawufa xaqiqata, i'lam anna xaqiqata tasawufi imtisaalu al amri wa ijtinaabu nahyi fi zahiri wal batini min xaysu yarda la min xaysu tarda, tekkale wa salaam. Loolu mu ngi ci juzu saani ci Jawaahirul Maani, comme ni nekk ci Aljaami bu Seydi Mouhamad ibn Mishri. Bi ko Seydi Xaaji Ali Harazim laajee lan mooy dëgg-dëgg suufiyankewu, waxu ko ne da ngay daanu xaal, waxu ko ne da ngay wax lu kenn mën di dégg, waxu ko ne da ngay fanaan julli ba bët set, waxu ko ne da ngay woor koor bu amul àpp. Yooyu yëpp firéewu ko tasawuf moom Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Waaye dafa ne dëgg-dëgg suufiyankewu mooy jëfe ndigal Yàlla ak bàyyi tere Yàlla, nga def ko ci li feeñ, waaye nga def ko ci li nëbbu. Te boo koy def, nga def ko na ko Yàlla gërëme, bañ koo def yow na ko gërëme. Muy wax du gàtt waaye du yaatu, di wax du leer, di wér, doo xam ne amul benn jullit bu ko mën a contesté, ndax jëfe ndigal ak bàyyi tere mooy diine ji lépp bam jeex. Diine ji ñaari tomb yooyu ci la tënk: fi Yàlla ne def leen ak fi mu ne bàyyi leen. Lim ne def leen nag te feddali ko, lam feddali woon mooy farata, lam feddaliwul loolu mooy mandub, mooy lu sopp. Lam tere feddali ko, loola mooy lu xaraam. Lamu tere nag te feddaliwu ko mooy lu si. Kon bu Seydi Ahmed Tijaani firee tasawuf ne mooy jëfe ndigal ak bàyyi tere ci biir ak ci biti. Am na koo xam ne bu génnee ba sol nga ne waajaay, bu toogee ci mbooloo, sëriñ bu lam rëy rëy rëy, bu 2h15 jotee mën a waxtu wa jot na, ngir lan? Nit ñi gis ne waa ji fonk waxtu la. Waaye bu nekkee moom kenn ci këram, mën naa toog ba 3 heures ba 15 heures du julli, mais bu nekkee ci mbooloo mi, fu 14 heures jotee kenn dootul am jàmm, ngir mu ngi bëgg a wone boppam. Kooku noonu mu ngi jëfe ndigal yi ci li feeñ, mais jëfewu ko ci lu nëbbu. Jikko jooju nekkul jikkoy jullit bu baax. Loolu la Seydi Ahmed Tidiane wax ne ku mel noonu nekkoo suufiyanke. Waaye kii doon suufiyanke bi dëgg-dëgg, sa biir ak sa biti ñooy niru. Da ngay nekk ku sellal, da ngay tënkuwaat ci li suñu Borom wax ne: wa maa umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu diin. Loolu nag moo tax ñoom ñu jël aaya bii: wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusul maa nusabbitu bihi fu'aadak, ne moom la ñuy dëgërloo di ko layee pour dajale bu ñuy dajale jullit ñi, di leen waxtaanale mbaaxu yonent Yàlla Muhammad ak ay ngëneelam ak siira. Bu boobaa nag, loolu boo ko tuddee gàmm, yaa xam, baax na. Boo ko tuddee conférence, baax na. Boo ko tuddee majlisu dars, muy dars bu ñuy joxe ab cours, baax na. Ak noo ko mën a tuddee rek, yow yaa xam noo ko tuddee, ndax gàmm ñun ñoo miin gàmm guddi, mais boo demee ci yeneen réew yi, ci Europe wala sax ci Afrique, am na ci réewu arab yoo xam ne gàmm bëccëg la ñuy def. Dañuy daje buñ añee ba pare, diggante fa ñuy añee fa ñuy julli ci tàkkusaan, foofu la ñuy defe seen dars ci siira Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu boobaa, bu seen siira bi matee, buñ jullee timis, ñu daal di tasaaroo. Bu ko defee kon, loolu mooy lii nga xamante ne nii Mooy laaya jii di wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusul maa nusabbitu bihi fu'aadak. Liñ ci mën a jàng bëri na ci ay waxi mufassiruuna yi, ñoom imaam Ibnu Kasir ak ñeneen ak ñeneen. Waaye nga xam ne daal aaya bii mooy aaya bi gën a wér te gën a leer ci layal ndaje yii ñuy daje di màggal juddu Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne sax du ñuy wax ne sunna la, waaye dañuy wax ne ndigal la lu Alquran digle. Kon mashruiyatoom, képp ku am xam-xam mbaa nga dégg ci xam-xam doo ko weddi, bu fekkente ne yaa ngi koy def ci anam biñ ko bëggee. Mawlana Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu, ci gàmmu, ci fikra tul mawlid, ci maanaam laaye ji, ci la moom def occasion boo xam ne ci la ko doon tasaare daawa al islamiya, ci la doon jottali ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu ko bëgg a jottali, ballighu anni walaw aaya. Muy anam boo xam ne fii ñu toog la daan toog 10 heures ci guddi, 10 waxtu ci guddi lay toog ba 10 waxtu ci bëccëg. Yàlla mel ni daf koo taxañal jamono, taxañal ko bërëb. Bu toogee fii moom Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, bu waxee ci yonent Yàlla Muhammad, bu jàngee mawlid bi, nga xam ne mawlid boobu rek wax na ci ngëneelam. Seydina Bakr Ibnu Sirin mi ko taalif di xalifatu Cheikh Mouhamadul Hafiz al Alawi, jukki fa lam fa jukki, def fa lam fa def. Ca biir loolu yépp mu daal di teg bu ne salli ala man hadar mawlidahu mahma kudir yakunu mithla man sadar fi yawmi badrin mursali, ne képp ku teew fu ñu jàng mawlid, moom Mawlana Cheikh Ibrahim di wax ci ngëneelal gàmm, mawlid boobu ak gàmm bu ñu fas jox ko yonent bi. Bàyyi mu ne képp ku ko teewee, sunu Borom subhanahu wa taala dana la may maqaama ahlu badar, da nga mel ne ku fekke xare Badar. Ngëneel loolu màgg na, rëy na, foor na, ba nga xamante ne nii sax ku xamoon dayo boobu, fépp fu ñu la woo ci ne dañ faa daje pour màggal juddu yonent Yàlla Muhammad, lépp loo amoon danga ko bàyyi. Waaye bu doo jàngee mawlid ba yeggal, dal di commencé nag joxe ndigal nañ jàng Hamziyatul Busayri. Mag ñi bu ñu jàngee Busayri Hamziya ba daaneel, mu jël di ko firi, di ko yaatal, di wax ci yonent Yàlla Muhammad loo xam ne képp kuy jàngkat bu xam siira da nga yëg ne Cheikh Ibrahim lii Yàlla jox na ko jawaamiul kalim. Ci jotaay bi li muy gàtt gàtt, lépp loo jàngoon ci téere siira yi ak lépp loo déggoon ñu wax ko ci yonent bi, moom dina ko tënk ci jotaay bi mu toog. Noonu la koy defee, di jokkalanteeg ñoom ba bët set, mu julli fajar, dal di jàng Burdatul Busayri ba mu jeex tàkk, moo koy jàngal boppam. Bu jeexee mu tas kaamilu Alquran, ubbi kaamil bi, ñu jàng kaamil bi ba mu jeex. Bu jeexee, képp ku bëgg a tuub mu dugal la ci islam. Bu ñu tuubee ba yeggal, mu daal di may wirdu tijaan képp ku bëgg werdu yi. Bu yeggalee 10 heures jot, mu door daal di bàyyi ko ci bërëb bi, dugg ci néegam bu tedd, daal di yeewi gan ñi. Te képp ku ñëw nag, bu lay yeewi, xaarul yow nga jox ko addiya, mais booy dem moom moo yëkkati jox la paas. Moom Mawlana Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahima nii la doon gàmmoo. Defe naa ne kon moom aaya boobu ni mu ko jàngalee ak ni mu ko firee, yemul ci jàngale ko ak firi ko, waaye daf ko dund. Ñu ciy fàttali bépp jullit min mashaariqil ard ila magharibiha, ñu xam ne kon aaya bii war nañu ci déggee ne war nañoo am jàmmoo ñun jullit ñi, war nañoo baalante ci point Ànd ci point yi nga xam ne ci la ñu dëppoo, bañ a diingatante. Waaye ñee di gàmmu, yow gàmmu woo, nga topp ci gàmmu bidaa la, kuy gàmmu nangam ak nangam, gàmmu amul dalil, te fekk li ngay wax yëpp bakkan dong ak seytaane moo la ko wax loo, waaye tegoo ko fenn fu wér. Loolu mooy li ñu waxtu wi mayoon ci laaye ji, insha Allahu taala. Kon ñu ngi yemale foofu sunu kàddu, di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu may ñu dégg ak topp, may ñu gàmmu jàmm, may sëriñ bi jàmm, may ay rakkam jàmm, may njaboot bi jàmm, waaye may mboolem waa réewi Sénégal ak mboolem kilifa diine yi, surtout ñi nga xam ne ñoo bokk benn tariqa bi, muy tariqa Mawlana Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, jàmm. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran al Ustaz Aboubacar Ba Al Tidiane. Kon ñu jox ñoom Ibrahima ñu tagg ñu yonent Yàlla Muhammad lu toll ci 10 minutes, ñu jàllaat ci, wala 5 minutes, ñu jàllaat ci ñaareelu conférence bi. Kon ñu ngi leen di teewlu, di leen teewlu, di leen déglu. Jërëjëf.
قد شاب شوق النبي المصطفى ألمي، فأرتضي لك من بعد دموع دمي. بعد دموع دمي. قد شاب شوق النبي المصطفى ألمي، فأرتضي لك من بعد دموع دمي.
شاب شوق النبي المصطفى ألمي، كثيرا من بعد دموع دمي.
طال البكاء وأنت أبيض من هرمي، دمي ولا عجب من سيد هرمي.
شاب شوق النبي المصطفى ألمي، كثيرا من بعد دموع دمي.
ولست أبكي على مال الفرائض، بل بفرط فاقد الشكل النخبة الأممية.
شاب شوق النبي المصطفى ألمي، كثيرا من بعد دموع دمي.
الأجود الكرم الأجود الكرم الأجود الكرم الأجود الكرم.
شاب شوق النبي المصطفى ألمي، كثيرا من بعد دموع دمي.
خير البرايا حبيب الله مرتضى، والأذاكين من عرب ومن عجم.
شاب شوق النبي المصطفى Jërëjëf Ibrahima, jërëjëf Pape Ngor, jërëjëf waa taabal bi. ننتقل من السنغال إلى نيجيريا، ندعو العالم باحث من نيجيريا، أحد أبناء هذه الحضرة وعالم من علمائها، ألفته هذه المنصة أو ألفها، أعني الأستاذ إمام محمد ناصر، لإلقاء محاضرة عنوانها مشكلات العصر وسبل معالجتها في المنظور الإسلامي. سيدي المحاضر، تكلم وروح القدس معكم.
Mbokk yi, balaa Imam Nasir jël, dama bëgg a wax ñi nekk ci tànt bi ne leen bu waa table bi di zikarati, fexe leen ngeen génnee àddiya bàyyi leen teg ko ci table bi. Dama waxtaan ak ñoom, wax leen ne leen taalibe yi ñu ne dañoo nangu zikar, waaye bu fekkee ne taalibe yi dañoo nangu zikar, nañ fexe buñ commencé rek ngeen génnee àddiya bàyyi teg ko ci table bi. Bismillah imam.
مشكلات العصر وسبل معالجتها في المنظور الإسلامي، في المنظور الإسلامي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السيد رئيس الجلسة الموقر وخادم الأمة الإسلامية الشيخ محمد الماحي ابن مولانا الشيخ الحاج إبراهيم نياس الخليفة، سماحة الإمام الأكبر الشيخ أحمد التجاني ابن سيد علي السيسي، معالي الناطق الرسمي باسم الحضرة الشيخ محمد الماحي ابن سيد علي السيسي، أبناء الشيخ الكبار والأكبر، كبار الشيوخ والعلماء المحترمون، الدكاترة والفرافسة في شتى الأقسام الأكاديمية المرحب بهم جميعا، ضيوف رسول الله صلى الله عليه وسلم من جميع أصقاع المأمورة المهنئون، يا من جبتم القفار والمواني، وقد شابك الملاح تلك السحائب، يا من أتيتم هنا لا سذاجة ولا فراغا لأوقاتكم، إنما لتشتركوا في محبة النبي صلى الله عليه وسلم وتوقيره. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، فهنا عاش مولانا شيخ الإسلام الشيخ الحاج إبراهيم نياس يدرس السيرة النبوية الشريفة قرابة نصف قرن، ينهل منه الحضور محبة النبي صلى الله عليه وسلم وتوقيره والتخلق بأخلاقه عليه الصلاة والسلام. بعد أن كون رضي الله عنه مدرسته العريقة والتي تخرج منها الفطاحلة من العلماء مثل السيد علي سيسي والشيخ أبي بكر سيد والشيخ عثمان جاي والشيخ عمر توري والشيخ عبد الله النياس والشيخ تجاني النياس والشيخ مريم والشيخ إبراهيم محمود جوب ومن لف لفهم ممن تتلمذ على يديه رضي الله عنه من البداية إلى القمة، علما بأنه لا يكون كل عمل نافع وكل مبادرة طيبة ولا يكتب لها الدوام إلا بفضل ورثة يعرفون قيمته وأجيال تسعى جاهدة لتجعل الواحد منه ألفا أو ألفين. وبدون مثل هذه الكوادر المثالية، أولئك العشاق الذين ينمو بأحضانهم هذا العمل ويترعرع وينمو، فإنه سيجف ويتهشم وكأنما هبت عليه ريح السموم. هنيئا لنا بهذه النهضة العلمية، وهنيئا لنا بهذه الحملة الميمونة والخدمة الدعوية. رضي الله عن الشيخ حيث يقول مخاطبا القائمين بمثل هذه الأعمال الدعوية: وجاز أحبابي وأنصار منهجي بنيل مراد مع كمال رضائي، ولا يبتلينا الله بالزيغ والهوى، نعيش على البيضاء ليوم لقائي. فلم أر في شرق البلاد وغربها، فلم أر في شرق البلاد وغربها نظيرا لأحبابي فنخخي. سيداتي وسادتي، أنقل إليكم جميعا تحية أهل كانو، وملؤها التجلة والاحترام والتوقير. هي المدينة التي أحبت الشيخ وأحبها الشيخ، أكرموا الشيخ فأكرمهم الشيخ. ومما قال رضي الله عنه في حق أهل كانو: أهل كانو جزاهم الرحمن خير الجزاء، فهم الإخوان، قد شربوا من فيضة التجاني، وقد سقوا بأكبر الكيسان. تمسكوا بظاهر الشريعة، مع الفنا شؤونهم بديعة. جمع شريعة، جمع شريعة مع الطريقة، إلى الحقيقة العرى الوثيقة. خرجت من كانو وقلبي بكانو، ولم لا وأحبابي بكانو سكنوا. عاشوا معافين جميعا بكانو، وبعد ذا في عليين سكنوا. فهم أحبتي وهم أنصاري، بقوا مدى الدهر بفيض الجاري. من مشاكل العصر الحالي، السادة الحضور، إن في عصرنا الحالي تواجه الأمة الإسلامية عدة مشاكل وتحديات ذات طابع ديني واجتماعي وسياسي، ما لا يحصيه العد والحسبان. ومن أبرز المشاكل التي تؤثر على المسلمين في العصر الحالي التطرف والإرهاب. والتطرف هو نتيجة ظهور جماعات متطرفة ترى أنها تعيش الإسلام الصحيح وتستخدم العنف والإرهاب لتحقيق أهدافها، وتحدث التفرقة داخل صفوف الأمة الإسلامية، ما لا يتمشى مع قوله تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، وقوله تعالى: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. وقوله أيضا: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول.